بسم الله الرحمن.
Njàqare jeex, lor dëddu, xéewal daal di ñëw ak Serigne Alhaji Mamadou Cissé borom Wadduha, Serigne bi faj aajo yi ci lu gaaw, di la musal ci seytaane, bopp bu métti, cat ak làmmiñ. Am na ay sangat yuy tëj bépp liggéey te di ubbi sa ay buntu wërsëg ci lu gaaw, kiis wala sax nag bayre ba ku la gis daal di lay bëgg fa saasa. Dina musal jigéenu wérul ci làmmiñ ak bët ba mu mucc ci jàmm, di neexal lool ab sëy, di jubale ak njaboot. Képp ku bëgg a jàkkaarloog Serigne Alhaji Mamadou Cissé, dawal ci lycée Limamoulaye bu Guédiawaye, tous les jours de 10 heures à 22 heures ba mu des aljuma. Boo bëggee lu leer naa ñi, da ngay tàppe ci site bi Wadduha, wala nga bëgg ci garab yi, da ngay déggu ci boutique yi. Numéro téléphone bi di 76 310 95 60 à Guédiawaye, 77 571 59 77 Point E, 77 262 36 28 Rufisque, 77 966 48 56 Mbour, 77 382 17 49 Diourbel. Bul fàtte mukk téere Wadduha, livre yoo xam ne dina la dimbali ci diine, dina la dimbali it ci lépp loo xam ne mën na laa jëriñ ci sa àdduna.
أما بنعمة ربك فحدث.
Coucou chers internautes Banlieue Production, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné, bu leen fàtte mukk bës cloche bi suuf, parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot. Bye bye.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal, monde entier, maa ngi leen di nuyu ak ñu ñuy seetaan, ñi nga xamante ne ñu ngi abonné. Gis nañ tamit nit ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy woo di wax kontaan nañ ci émission bi. Lépp rek dañuy dem ci kër yi. Waaw, tey nag damay nuyu sama xarit yi jigéen ñi comme dab rek ak góor yi nga xamante ne man ñoom laa bëgg, ñoom laa tippoo. Teg si tey sama invité bi ma am, sama mag, sama xarit, gën ma xam affaire yi ci biir. Tey dama ko invité woon, ñu koy wax Adja Diallo.
Rakk jàmbur, nuyu naa la.
Léegi nuyu ñi ñuy seetaan.
Nuyu naa ñi may seetaan, di nuyu sama mbokk internet yi, di nuyu ñëpp, bàyyi ma kenn.
Waa tey dañoo indi ci jéeg ñi nga xamante ne xam nga lan la ñuy laal. Select set.
Ah, man bugguma loolu ci jeeg. Jeeg bu ndaw day féroce. Man jeeg bu ndaw laa, mais bañ naa ko ba jeegu 90 lañ may wax.
Déggal li.
Ku seetaan émission bi dana xam ne kii toog nii jeegu 90 la. Tiituma kenn. Damaa pare démb, tey soog a ñëw.
Waaw.
Duma mayee dara. Te loo ma may ma jël ko ba mu jeex.
Déggal li, man damaa bëgg koo xamante ne booy sëy dangay fees sa place ba nga xamante ne tey jii ay saa bu rombee bëgg a cokkaat sa jëkkër, bu gisee jabar ji ne yii kii nobu ma. Dangay pare ba sa jëkkër sax suy doxaan si koñ bi day naan ki dama bëgg a fowe mais nobu ma, xoolal jabar ji nu mel. Pare mu nee ci côté bépp.
Waaw, ma chérie, rakku jàmbur, jeeg da nga war a bëgg, da nga war a pare tout le temps ba ci sa jëkkër lu muy sol sax bu rombee nañ xam ne kii jeeg bu fees dell place am moo ko yor. Jeeg dëgg, sa jëkkër buy génn da ngaa war a suur yéreem, bu dee yére olof lay sol. Sa jëkkër, xale jigéen ñi ci koñ bi dañoo war a xàmmee parfum.
Dëgg la.
Bu rombee rek nga xam ne kii ci jeeg bu pare la jóge, moo ko defar, bàyyi ko mu dem. Mais bu fekkente ne dangaa jàpp sa jëkkër def ko ba yàlla xujja ba jaat ku ambalitam këpp, mais ci perte ngay mujj.
Dëgg la.
Toog naan dañ maa xeex, dañ maa xeex, fekk yaa xeex sa bopp.
Dëgg la.
Jeeg dangay pare.
Mais léegi da ngay gis ni ñuy sëy dañuy nekk xale yu ndaw, ay benn doom sax la ñuy am, duñu sax am ay ñaari doom, mais dangay yaakaar ne sëy nañ 10 ans te mun na nekk 3 ans de mariage la ñuy def wala 2 ans. Léegi man loolu mënuma comprendre lan la.
Tayal, tayal rek laa ko gisee.
Tayal nga ko jàppee.
Waaw, ak benn côté defoo li nga war a def ba sa jëkkër noobu la.
Mais man Aïcha, man damaa jàpp ni ji góor ku mu takk rek nob na la.
Waaw, góor ku mu takk nopp na la, ndax góor
Wala nobel day deñ wala day ruus wala day wàññeeku wala comprendre ma.
Wax ju sew dina wàññi mbëggeel ci couple.
Ok.
Wax ju sew day yàq mbëggeel. Wax ju sew baaxul ci couple.
Dëgg la.
Mi ngi mel ni tey chaque jour bu dee da nga yor mala sa buntu kër, saa bu xiifee ñëw fekk nga tegal ko fa dara. Bés boo commencé di fa teg mbolde, jege ko rek, lu mu neex neex da ko fay bàyyi.
Dëgg la.
Bakkan jàmm la bëgg.
Waaw.
Rakku jàmbur.
Fu mu ko mënee am.
Voilà.
Waa tey de dama bëgg nga wax ak xale yi nga xamante ni man ak ñoom a yam. Dañ laa indi fii, xam ne nag affaire yi yow yaa ngi ci biir. Yaa ñu ko gën a xam nu muy demee affaire yooyu.
Coom, man jéego 90 bii.
Dëgg la.
Ah, ëpp na.
Parce que xoolal nii, mu ngi mel ni ah yaa ngi mel ni ku amul jëkkër. Toog say ween.
Maa ngi ni am sama ñaari doom de.
Déggal li def sa bijoutier.
góor ak Jigéen, gis nga.
Waaw, man xale yi dama bëgg ngeen di sëyee nii.
Ku ñëw nga maase ak moom.
Waaw, ku ñëw nga maase ak moom.
Voilà, day baax.
Des fois nga def sa su fees sa tiset la say.
Xam nga dañu naan, damay dégg léegi xale jigéen ñi naan maytul ma génération 2000 yi.
Man de maa ko fi waxoon.
Ah, aman tiituma leen. Man rek génération.
Dañoo foros de.
Tiituma leen, déggoo ma de. Ci 83 yi laa ko commencé, sama mag ñi ak 84 yi. Wàccee ko 90, 89 ñi ma maasel, wàccee ko sama rakk yi. Tëjee ko ñu tiituma leen, ma chérie. Gis nga, toppatoo sa jëkkër don la ci sa yaram. Day nelaw. Tey loo bañ bañ histoire, ku la fekk fii tëjji sa bitig bi ñëw na la tell mbéj, saaga la faala, bu la nee tell mbéj nga jóg xeex, même soo mënul di nga xeex. Kon dafa war a am luy nelaw ci sa yaram loo xamante ne bu jotee rek dafa war a yeew.
Dëgg la, mais léegi damay dégg ñu ne jigéen ñi dañoo bàyyeeku, mais si góor ñi ñu ngi leen di jox.
Waa ñaari côté la, am na ci ñoo xamante ne ba ci ñetti côté, am na ñoo xamante ne njaboot
Damaa bëgg nga dugal ma si ñi nga xamante ne dañuy sol sër ak tiset. Jéeg ñooñu laa bëgg nga dugal ma ci, xam ni ñu xam ñoom lan la daal.
Sër ak tiset. Dañoo perte.
Ok.
Perte laa ko gisee, parce que jànq yi di liggéey ci kër yi sax léegi boo leen fa fekkee, ma chérie, noo ëpp na ni ñuy xëyee rek nañ laal seen baali gën sa bu baax.
Yii man de jonki moom nag nga laal baax Nag dama lay kii de.
Teg ci robe bu baax di liggéey. Waaw, parce que lekk balaa neex ngay taajal nit muy lekk, na fekk yow la nga sol mu correct. Luy sërëg te set, sërëg te set, fóot da cee doy. Boo fóotee ba pare nga summi.
D'accord.
Pourquoi pas booy xëy di dem marché doo def sa taybaas bu baax?
Mais man tamit damay ñëw ci benn côté ci góor ñi. Des fois jigéen dina nekk di solu, def ay taybaasam, sol comme sol nit nu muy solo, sol yi rafet.
Waaw.
Mais du ko yow doo ko gis. Loolu damay jàpp ni mun na la jàpp ba nga fa découragé wu, bàyyi solo bi, ndax guddee ñëw bi, wàcc war a ñëw sa kër, fu nekk nga jàdd fa, balaa ngay ñëw fekk sa jabar xaar na la ba nelaw. Xam nga loolu, kooku lu muy sol pour ngoon gi yow mënoo koo gis, parce que yow ñëwoo heure bi nga war a ñëw. Xam nga góor dafa war di teral jigéen. Doone danga ko takk rek, yow dépense nga ko war a jox, yow boo ko joxee lekk ak naan rek pare nga ci moom.
Non, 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 loolu moom du sëy.
Du noonu. Gis nga ñun jigéen ñi dañoo war a des fois ngay yëkkati xaalis, bébé demal jënd yére, des fois nga ànd ak moom nga dem jëndal ko lu mu bëgg.
Dëgg la.
Mais am na ñoo xamante ne dañuy defaru, ma dama bëgg jeeg ñi nga xamante ne dañuy sëy, seen jëkkër yi duñu leen defal dara, mais doo ko gis ci ñoom.
Dëgg la.
Ñu ngi jël lu ñu am ak lu ñu amul di suturaal seen bopp.
Dëgg la.
Duñu sol sax seen tiset. Seen mbokk yi dañ leen di ñee tellement bu leen boo leen gisee yaakaar ni mu ngi leen di defal àdduna ak lu ci biir, fekk defalu leen dara.
Dëgg la.
Dañoo bëgg a sëy di demee ak sag. Gën leen a góorgóorlu, bàyyi naa leen xel bu baax, sagal seen bopp.
Jeeg day sagal boppam, ndax lu tax ma ne jeeg day sagal boppam, ma chérie, léegi cheveux naturel bi bu njëkk ba la yóbbu fitu nit ñi. 300 000, 350 000, léegi xale jigéen dañ koy natt.
Dëgg la.
Jasneer moo gën a cher, dañ koy natt. Bu dee yow yaa ngi jàpp ci dara tuuti rek, bul xaar ci sa jëkkër lu bari. Bu dee moom taxawal na dépense am. Dëkk bi moo metti, rakku jàmbur façon metti boo xamante ne ku njëkk a yuuxu dangaa ragal.
Mais fi nga dugg nii foofu sax dama fay duggaat ak yow tuuti. Defoon naa émission bay wax loolu. Jigéen ñi dañoo war a liggéey. Jàpp ci dara.
Waaw.
Xam nga lépp du góor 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 góor, affaire yi dafa metti.
Man de damay liggéey.
Waaw, mais noonu baax na. Jàppale sa jëkkër.
Man mi di wax ak yow damay jaay, damaa jaay ba wàcc dooru ñoo def émission bi.
Déggal lii, bëgg naa la chérie, noonu la. Jigéen booy sëy.
Attaaya laa tàmbalee jóge ci attaaya am sama congélateur ba ma changé waatee Samsung. Ma tagul une semaine, barki démb laa taal frigo bi.
Te xoolal lii rek, yaa ngi liggéey jàppale Waaw.
Te ñàkk jariñu. Te lu ma bëgg a sol, du ma ne nag li sama moroomu jigéen yëpp sol dinaa ko sol, ndax Yàlla dafa maye, tollolewul.
Waaw, Yemalewul wërsëg, yemul, doole yi duñu benn.
wërsëg yi. Mais maa ngi sant Yàlla Su ma soloo ba génn romb la, da nga yaakaar ne maa ngi ak lu dul jeex.
Dëgg la.
Te sant Yàlla. Affaire bi ngëm-ngëm la, amour la.
Dëgg la.
Tey ji boo xoolee doom bi nga jur, buy door a bees doo ko gëmee.
Dëgg la.
Du dëgg? Kon sa vie noonu nga ko war a jàppee chaque jour na yaa ngi dund, wér nga, Yàlla bas desalutu la dara.
Dëgg la.
Toppatool sa bopp. Pour lan doo toppatoo sa bopp?
Mais tamit Mais man tamit mbëggeel dama jàpp ni saa boo xëyee ne ko jàkk, danga kaa war di gën a bëgg.
Di ko suuxat, di ko arrosé. Li nga takk teg ko sa biir kër mu lew la. Bu la doyul, du li ngay raasaatu moo lay suur.
Dëgg la.
Jigéen ñi am nañu défaut, góor ñi am nañu défaut. Sens contraire la.
Mais kan nga gën a jox défaut bi yow nga yaakaar boo doon jox, kan nga ko gën a jox, kan nga yaakaar moo gën a moom défaut bi?
Ki ma ko gën a jox muy jigéen. Ndax lu tax ma ne mooy jigéen? Jigéen am na nu muy toppatoowee jëkkëram.
Mhm.
Bu ku góor ki bañee ba bañ ne moom dafa jël doxaan rek supp ko naan, muy rax ci deretam, kenn mënu ko dindi ci moom. Mais say waa kër ñoo lay njëkk a seede lu rafet, dinañ na bëgg na sëy de, waajee góorgóorlu.
Mais góor ñi isa amul benn affaire bu nekk si ñoom, man xaw ma nan laa ko mën a tuddee, si seen biir yaram la nekk, mënuma wax ni xaw ma daal, mais doxaan dañ ko jël moom ko.
Jigéen ñi.
Xoolal nañ takk indo.
Jigéen ñi nañu bàyyi jëkkëru jàmbur yi, rakku jàmbur.
Yii boobu.
Nañu bàyyi jëkkëru jàmbur yi. Ay dëkk baa ngi toj ci mbaraan jëkkëru jàmbur yi.
Mais tamit dafa mel ni nag dëkk di génn ku am jabar boobu mooy temps bi de.
Ah, man nanguma ko, ndax mbubu boo sol jotula bu ko solo sa nawle.
Mais kon isa buñ génnul ak jabar jàmbur yi dinañ jar?
Bañ a kaa jar.
Eh mais ñaar la ñuy takk ba ñett lañ wax, ñeent.
Bu ko Yàlla tuddee rek dina am, mais bul topp jëkkëru jàmbur, teg ko pression, fatt ko ne satala njàpp, toog ci ay xefam.
Mais est-ce que Mais tamit ah, mais xale yi tamit dañoo war a nekk deuxième femme, te xale yi dañoo jógtee ñoom bëgg nekk ñaareel.
Sàjj ko ni xef pour la. Non, dañuy defante genn wàll bi yëpp, sëy taxulee na jóg de, defante. Xool ko ni mu furaasee. Xool parfum bi muy xeeñ, xoolal nangam.
Mais yaa ngi soog a ñëw, yaa ngi soog a ñëw, yaa ngi soog a ñëw.
Di mbaraan jëkkëru Bàyyi leen jëkkëru jàmbur.
Waaw, parce que non, gis nga sa jëkkër, gis nga sa jëkkër am na noo koy teewee. Déggoo li ma la wax de. Ak ku mu mun a gis si mbedd mi, du ko doy ku dul yow.
Dëgg la.
Mais góor bu demee buy doxaan, man fu ma ko jàppee, xam nga des fois nit yi ñu ne góor loo leen munti defal teerul ñuy doxaan, mais bët bu rusul toj. Am na nit ni nga koy teewee, kooku bu demee ba bëgg a def lenn lii sax da koy rus. Gis nga sëy balaa muy neex dëgg dëgg dëgg, yow waa ji nekkal seytaaneem, bul ko may dara.
Dëgg la.
Parce que tamit nag ah, lu ñuy wax gumba tëb na tey tal na leneen lu dul tëbi teen.
Lu dul tëbi teen.
Ok, boo fekkee da nga am loo xamante ne yow lii nga yore nii, xam nga ni kii mayu la jàmm. Déjà munoo si dara. Loolu tax ñu naan kii di nga dem wuti leneen.
Mais liñ naan bët bu rusul toj, rakku jàmbur, xam nga loolu lu muy tekki? Bët bu rusul toj maanaam mooy nga muñ. Yow daf lay leer na sa jëkkër bii solu na ba rafet, tàggu na la réunion mbaa séminaire te du dëgg. Mais nga ne ko papa demal te ñëw ak jàmm, Yàlla muy aar Yàlla na la aar. Nga tëdd boole lu la déglu rek ma chérie, boole lu la neex ak lu la naqari.
Neexul si xol de.
Bu dee ñaari gor ñoo ko jur, mu judd ñetteel leen, bu yàggee day reculer, ndax danaan kii duma gën a gore, ndax saa bu ma demee yóbbaale parfum, su may ñibbi sa andi beneen parfum.
Yii man Aïcha damay fanaanee jooy.
Te bàyyi na ma ci biir. Bul jooy.
Yii man loolu mënuma ko.
Rakku jàmbur, bul jooy.
Damay fanaanee jooy man.
Xoolal, boo bëggee dund, bëgg a sëy, dangay tari sóoratul muñ, naan comprimé muñ, jàpp ci Yàlla.
Yii kon nar naa métti man nag pour man sëy man.
Boo ko defee rek
Xam nga sëy dañ ne mag yi dañuy naan bërigo boo xamante ne dafa am lem am kaani.
Waaw.
Man sama benn côté, man côté boobu d'accord ma ci.
Waaw.
Parce que amour.
Waaw.
Gis nga nit ki su ngeen bëggantee, bëggante bi nekk dëggu. Bu dëgg. Yéen ñaar amul ku nekk lu nekk ci moroomam, nit ki xam na ko. Kon réeroo warul am ba lu naqari di dugg.
Yaa ko wax, yaa ne bërigo bu am kaani la ci kaw mooy lem.
Waaw, mais parce que ma dégg mag yi di wax loolu, man nag d'accord ma côté boobu. Lépp lem la war a nekk.
Loolu waxin Waxin la, mais yow tey bu fekkente ne bërigo bu am kaani la ci kaw mooy lem.
Waaw.
Léegi yow soo lekkee lem bi ba mu jeex, kaani bi yëpp nga ne ko siccu, foo jëm?
Dafay metti, moo tax dafa war a neex.
Da ngay muñ. Moo tax nga war di muñ. Te ñaar ñu bëggante, rakku jàmbur, li ci gën a neex ay balaa ngaa xam ne ñaar ñu bëggante ñu xuloo, nga xam ne juboo ba day doon leneen, parce que ku ci ne mi ngi préparé moroomam cadeau. Ku jigéen ki mi ngi koy pare ci lal bi, ku góor ki mi ngi offrir jabaram lu mu gën a bëgg pour cadeau.
Waaw, parce que dafa mel ni dañuy namante daal.
Dañuy namante parce que bu leen xuloowee.
Mais yow fi nga kii foofu garaaw na de.
Kon ñu def naan.
Boo dañ koy dagg ba beneen yoon.
Ba beneen yoon.
Léegi kon ñu ngi leen di tàggu.
Ba beneen yoon.
Yow tàggatool.
Kon maa ngi jox mbokk internet yi dig daje ba beneen yoon. Di leen wax dinaa leen joxaat dig daje ci beneen leçon de couple.
Kontaan naa si li ma la invité. Man isa nekkul dama lay téye fii. Ah, chaque émission rek ma ñor dina ndax sama plateau bi dafa weetoon te yow instant yi danga maa mën a gën a mën li, parce que man dama bëgg ko xoolal ni ngay sëyee nii ak ni nga mel.
Te kaay max la, damaa grippe nag tey, wéru ma de.
Waa kii bu wéree nan lay mel?
Oh, su ma wéree tuq sa bënn saañ ba réer.
Mais ñi ñuy seetaan, dama bëgg ngeen xool si kii, nee na moom day sëy ba am na ñaari doom.
Am naa ñaari doom.
Léegi xool ko moom, ah, laf cat sama mag ji.
Sama taaw 2009 la te jànq la léegi.
Kon yow bientôt ñu ne la may ma jabar.
Ah.
Incha Allah.
Bu ko mënee yor rek ma jox ko ko.
Waa laf cat.
Yàlla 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 Yàlla.
Amiin.
Waa yàggal.
Amin.
Gën la booleeg sa borom kër.
Amin, amin.
Waaw, sëy bi gën a juboole te tax bi gën a am.
Amiin,
Yàlla gën la may xol bi ngay ñu koy jàppalee nii.
Incha
Waaw, man moom kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Kontaan naa rakku
Waaye yéen jigéen ñi ñuy seetaan, xool leen ci lii. Waaw, moom mu ngi sëy, am na ñaari doom, te xool ko, man de ñemewu ma ko, man bay wujjeeg moom, man damaa paar, man Aïssa Rassoul. Man yéen jigéen ñi nga xamante ne da ngeen di sëy, seen yaram yi tëggaat leen, defaraat seen bopp. Du ma ne góor ki day dem doxaani rek dafay am yeneen gel rek naa bàyyeeku, déedéet, bàyyi ko. Yow pareel ba buñ la indilee keneen deuxième femme du la ñemee. Doo sol loo xamante dañ naan wujj bi, wujj bi moo tax muy solu wala wujj bi moo tax muy defaru. Man Aïssa Rassoul maa ngi leen di tàggatoo, di leen wax beneen émission incha Allah. Gis nga ki nga xamante ne dafa bëgg defar yaramam, affaire bi mu jaaxal, xamul loolu wala xamul fu ñu koy defaree wala xamul nan la bëgg a defaraata yaram ba nekk xale, boo woowee Aïssa Rassoul dina la teg ci code. Ciao ciao, beneen émission incha Allah.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification. Bu la vidéo bi neexee ba sa.